Dañoo am obligation ci Ousmane Sonko, ñu téye ko, aar ko ba dara du ko jot, dara du ko laal. Waaye dañoo am obligation ci parti Pastef, bépp menace bu jóg menace parti boobu, dañoo war a taxaw jàmmaarloog yow.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi amal tournée actuellement fële sa Casamance. Ci boobu la tournée économique, jaar na si kër ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dem seeti yaayam. Ci boobu les rencontre nag, ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye génn na di ci indi ay leeral, mais aussi mu ngi doon revenir ci li nga xam ne mooy priorité bi actuellement fii ci Sénégal. Gis nañu aussi réaction wu ñenn yenn patriotes yi, ñu ngi xamal que ni priorité bi actuellement nekkul ay tournée. Fu mel ni rek li fi newoon ba tey jógu fi, moom lañ nekk di woyal, mooy politique politicien bi. Te ñoom lu ñu doon xeex mooy lan? Changer, def rupture, indi ñu beneen système bu wuuteeg système bu fi nekkoon. Jaar naa leen sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Dalee na jàmm fii seen nu ñu koy defee saa su ne. Bu actualité amee, dañuy ñëw partager ko ak yéen, ñu àndandoo dem déglu ko nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko. Buñ paree joxee li nga xam ne moom suñu xalaat. Like leen vidéo bi gars yi, si am solo bu baax.
Ñëpp xam nañ ne Bassirou Diomaye def na ay actes yu menacé projet Pastef, def ay actes yu menacé parti Pastef, def ay actes yu menacé leader Pastef. Kenn mënu ko weddi ak ku mën a doon ci ñun. Ñett yii ma wax, gis nga ko. Maanaam Bassirou Diomaye menacé na li ci saak bi, menacé saak bi, menacé borom saak bi. Waaw, te ñun ñett yëpp boo ci laal laal saak beeg li ci saak beeg ci yor saak, loo ci laal dag ñuy laal. Lan mooy menace yooyu? Mooy ku nekk gis na ne bari na loo xam ne xëy na mbëpp mbëppal nañ doon ko jéem a comprendre, doon ko jéem a wutal mbubb ak doon ko waxtaan ba xam. Waaye ku ne gis na ay mbir yu xew yoo xam ne xam nga ne lii, wax dëgg Yàlla, bu Sonko yoroon réew mi du am. Ba Sonko taxaw ne bu ma jiite woon de, am na luy xew lu dul xew. Kon mooy yéen a ngi doxal lu bokkut ak li procès bi laaj. Loolu bu Sonko nee su ma doxaloon lii du xew, mooy kon procès baa ngi menacé. Bu ma doxalee lii di am du am, su ma nekkoon président lii di am du am, man Ousmane Sonko su ma nekkoon président lii di am du am, kon mooy procès bi doxul, procès bi menacé wu na. Coalition Diomaye bii borom musóor gi jiite, muy Madiambal mu jigéen, ku ne xam na ne coalition boobu mi ngi menacé pour parti bi. Su juddoo ba dëgër, waa parti bi dañuy ñoddi di fa dugal, parti bi lay xeexal, parti bi lay wujjee. Loolu ñépp gis nañ. Ay am nañu waat ne du ma nekk candidat, am na ñu waat ne du ma mës a jiite Sénégal, am na ñu wax ne sax ñi dee man lañ deewal. Lu ngeen ci dégg? Yàq sa candidature, tëj la, dootoo bokk ci yëf yi. Kon ñu ngi menacé borom projet bi muy Ousmane Sonko. Ñett yépp nag, fu ngeen ko déggee? Ci turu, ci làmmiñu Sonko. Cheikh Bara waxut de, Cheikh Bara waxut de. Sonko moo ne su ma falu woon lii du am. Kon lii am, Sonko bu falu woon du am. Kon la ngay doxal ak la Sonko bëgg a doxal bokkul. Sonko moo bind ne sunu, moo wax ne sunu coalition bii, sunu parti bii, ñiy sàcc ak diw ak diw buñ ci bokk, nga ne dana ci bokk. Kon kooku menacé na parti bi. Nee nañu bi waat nañ ne boo moytul du ma bokk ci élection, ñi ngi may bundu xataal, ñi ngi may xeex, di ma xor ñooñal, bëgg ma démissionné. Dégg ngeen ko ci Sonko wala déggu leen ko? Kon ñu ngi menacé borom procès. Ñun nag ay soldaar lañ yoo xam ne ñett yi képp moo tax ñuy noy yii rek. Ñu jël 200 millions boole mu jóg Modou Lo Ama Baldé ñu bëri, dëkk bi coow tàkk, fekk ña ngi signé la ñuy signé. Lii mooy li nekkoon Sénégal 1960. Sonko xeex ci 10 at ba jëlee ko fi. Diomaye nag toog ci 10 weer la ko fi dellu si waat. Nan waxante dëgg, 10 weer la da koy dellu si waat. Am na ñu ne waaw, teggil sa tànk, parce que bi mu nuyoo Sonko keroog ree na, kon teggil sa tànk. Ma ne ko 2021 bi Macky Sall ak Sonko nuyoo, Macky daa ree, waaye daa tax bi ñu ca tegee 4 weer xaw ma da ko doon jéem a rendi. Bu ñu kenn nax, ñun Diomaye amuñu moom benn problème personnel. Déedéet, amuñu ko moom de. Li ñu koy wax ay.
Tere la yu koy tere yoo xam ne day gaañ réew mi. Mu porté ko, bëgg koo doxal, ñu ne ko du fi dox. Ñun coalition ñaani bañ na lañ bokk, ñaani bañ bañ. Waaw, lànk ba tëdd ci suuf ne ko lii du fi dox. Sonko amuñoo moom benn jafe-jafe. Liñ xam mooy dafa porté projet boo xam ne bu doxee Sénégal dox. Ñiy défendre Sonko ndax Sénégal dox. Amuñoo Sonko problème ka personne, amuñoo Diomaye problème ka personne. Sonko day dox ci intérêt Sénégal ak lu mën a doxal Sénégal, ñu am ci yaakaar ne ko défendre. Diomaye li mu gis kenn du wet ne gisoo ko, mu bëgg koo doxal, bu ko doxalee réew mi daanu ñu làkk. Te maa bëggoon mu génn ca, maa bëggoon mu génn ca wax ne man kat sarti parti bi ma fal day bañ politique, génn naa ci politique. Ñii nga xam ne kat dañ maa jege te ay rapport épinglé leen, mënu may jàpp ay jaambur di leen atte ba noppi den nag ñu am ay rapport épinglé leen ma di leen nëbb, loolu dama ko def. Na ko wax ba noppi, maanaam lii di wanga wangal nekk ci coalition xawma nga xam ne sàcc bu jóg ñëw ca muy coalition sàcc yi, ah mu ne lii sama yoon nekkatu ci rek. Ñu seet ba xam ñun dañoo bañ Jomaay wala dañoo een Jomaay wala leneen. Ñun Jomaay li ñu am ak moom problème mooy révolution bu dox 10 ans, bakkan bu ne dee ci, rangoñ bu ne tuuru ci, deret bu ne tuuru ci, xeetu trestis boo dégg boo xalaat ci àdduna dal na ci lii. Ñu xëy suba dénk ko révolution boobu, taxaw nag di ko aar ba kenn du ko fenal, kenn du ko sosal, lu mu bëgg ñu defal ko ko. Waaye nag révolution boobu nag bu taxawee ci tànki trahir ko, teg leneen loo xam ne bokkut ak lañ ko dénkoon, danañu dégg nag. Logique par logique nag, ñun lañ doon xeex, ku ko bëgg a changé dañ laa war a jot, dañ ñoo war a jot. Loolu mooy logique. Sonko yónniwuñu, El Malick yónniwuñu, kenn yónniwuñu. Ñun ñoo xam lan mooy Pastef, lan mooy projet Pastef, te yéen a ma ko gën a xam. Bu ko nit tegoo ci raay yi xam ngeen ko, bu ci teguwut xam ngeen ko. Leer na leen na Diomaye teguwut ci raay yi. Kon lan moo tax ñuy am ak moom jàmm? Lan moo tax su tegoo ci raay yi, lan moo tax ñuy am ak moom problème? Lan moo tax? Na tegu ci raay yi rek, moo gën a yomb ay nuy jëndal bàjjan diw fee. Dégg nga, nee na bi mu taxawee sax nee na après Sonko mën naa am muy après man bu man après mën naa am muy Sonko. D'accord, parce que loolu man dafa am lu ndaw lu ma ciy wax rek, mooy Diomaye bu ne man Ousmane Sonko, maanaam Macky Sall fi nekkoon, bi mu fi jógee maa fi nekk, bu mu fi jógee mën naa am Sonko nekk. Loolu kay am na lu ko gën a dee, mooy na wax ne na Diomaye daa waroon a wax ne du ma nekk candidat 2029, xotti naa sama carte d'identité, bokkuma, Sonko mooy bokk. Xam nga loolu gën a leer. Su ko waxoon ba noppi, xëy suba ñu gis ko muy doxal loo xam ne àndut ak projet bi, ñu génn défendre, ñu génn jàmmaar loolu. Nun problème candidature Sonko ak Sonko muy nekk candidat 2029, kooku askan wi réglé na ko ba pare. Loolu askan wi réglé na ko ba pare. Même bu ko waxoon ne Sonko moo may wutu 2029, du tee bu ñu xëyee muy dox doxin wu àndut ak projet bi, ñu jàkkaarloo moom. Loolu lu war a leer leer. Kon ma daaneel lii laa bëggoon ngeen xam ko mu leer. Nekkuñu fi ñu naan wàññi la, yokkal ak accéléré tuuti ak accéléré ca kaw. Ñun li ñuy def dafa leer nañu ci suñu bopp. Ay nit li ñuy def lu logique la, lu cohérent la. Parce que nag ñu Diomaye révolution rek la mën a jiite. Parce que bu doon parti, Diomaye du ko jiite de. Waa Pastef bu ñu doon ay militant, Diomaye du leen jiite de. Diomaye di topp Sonko, Ousmane Sonko, ba mu yàgg mu topp loo ñu suñu nawle te kenn bañul. Loolu du parti politique. APR yi nekk parti, Macky Sall bu ci nekk teg na la ciw yoon ba nga am lu ba nga denc milliard fu wóor, te bi mu ne laa toppal sa nawle da ngaa laal, parce que politique la. Macky Sall bi muy wax Amadou Ba nan ko yaay sama candidat, ñi bañ ñépp ci nekk, Macky Sall fexe na ba nga denc milliard. Pourtant biñ demee ba dara desul lu toppaloo ñu, toppaloo leen seenu nawle, dañoo lànk ne ko yaay suñu leader, mais kii suñu nawle la. Sonko nag bu réussir toppaloo ñu suñu nawle rek, mooy cela veut dire que projet bi ñu yaakaar nag dana dox rek moo tax ñu nangu.
Yaakaar ne Diomaye dana ko doxal ba tax ñu nangu koo topp. Projet boobu bu doxul, lu ñuy topp ci Diomaye? Dara. Lii rek la. Diomaye nag, nun bañuñu ko, amuñu moom benn jafe-jafe, mën naa ko waat ci Yàlla. Waaye parti bu toll ne Pastef, leader bu toll ne Ousmane Sonko, ak ni mu bëggee dëkk, ak ni mu jube, ak ni mu maandoo, ak ni mu yeewoo, ak ni mu bëggee Sénégal, nga nangu ko ne ko kaay ma diriger la, nekk sa président, nga nekk sama premier ministre. War naa xam ne loolu nag, ku ko xas ba engagé wu ci jub doom, doo ko mën a doxale. Parti bu mel ne Pastef, patriote yi dee dem kaso, nangoo tuur seen deret, nangoo joxe seen alal, di def ay xaw ma nu ngeen ko waxee, li ngeen woowoon Idriss di kii keroog, kii Kayta, nu mu tuddati, sa waykat bi rek, waaye waxuma Ouzin Keita, waaye moo ko waxati kat yëpp Guité Seck laay wax. Li ñu doon def, ah.
Dîner de gala.
Waaw, Abdou Guité Seck laa li ngeen ko doon woowee keroog kii.
Dîner de gala. Dîner de gala.
Ñooy kii nu mu tudd, diine soirée gala yi laay wax.
Dîner de gala bi.
Waaw, dîner de gala yi ngeen di def, loolu ngeen du diine moom, soirée la.
Dîner rek.
Soirée de gala yi ngeen di def ni mu méttee, dajale 100 millions takk yóbbu Sénégal na joxal parti bi, loolu lépp Diomaye di ko gis ba noppi nangu ne yéen ñu engrais li ñuy kaay ba jiite leen. Tawaay bu ma jàddee bu kenn wax kooku ku ko yeewoon ci nelaw ne ko looloo am, waru koo gëm.
Dëgg dëgg.
Waru koo gëm. Ñu ëngës la la jiite. Ñu dëgëru fit, sañ cotisé nag. Waaw, ëngës dëgëru fit, sañ ba noppi cotisé, ba noppi nag xam ni ñu booleeg yow, ba noppi di la xool tànk ak tànk. Kon amul lenn luñ mën a def ba détourner bagage yi te duñ ko xam. Loolu moom mooy li leer, waaw.
Ñoo déggandoo kooku la nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, jàngat bi nga xam ne am na ko ci tournée économique bi nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy amal. Bu leen fàttee di ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, actuellement mi ngi biti réew, mais mi ngi fi doon amal ay conférence de presse yu am solo. Ci boobu la conférence de presse nag, mu ngi ci doon yëkkati ay questions yu pertinent, surtout ci côté li nga xam ne mooy justice bi, mais aussi ci doxalinu ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom àndu ci benn yoon, ndax moom li mu gëm mooy munoo am ku mel ni Ousmane Sonko mu war a nekk président, mënu ko nekk, mu jiital la. Loolu nekk avantage bu rëy pour moom. Moom la di Cheikh Bara Ndiaye di ko wax ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu koy xamal que ni dafa war a xoolaat li nga xam ne mooy doxalinam te ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu ànd liggéey réew mi. Bu 2029 mu jox ko li nga xam ne mooy pouvoir bi, mu doxal. Loolu nekk ay kàddu yi ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, jàngat bi nga xam ne soulevé na ko, di xamal gars yi que ni yoon la ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu bàyyi politique politicien bi nga xam ne système bi bu fi nekkoon moom la doon prôné, moom la doon yoree réew mi, ndax moom dafa jàppoon nit ñi bu ñu ñëwee changement la ñuy indil, mais aussi ci beneen anam, beneen façon politique la ñuy gis bu wuuteeg politique bi. Ndax ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si defar image am la nekk, mais ci politique gu métti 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 la nekk, ndax mu ñuy xamal que ni tax ndax boo leen xoolee ba tey li nga xam ne mooy coalition bi muy continuer di fonctionner, ñuy continuer di recruter ay nit. Gis nañu sax tey rek ci suba benn poste bi nga xam ne benn waaye def na ko, di xamal que ni gars yi dañ ko contacter, di ko bëgg xëcc si li nga xam ne mooy tournée économique boobu. Te boo xoolee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dafa mel ni dafa dem ba comprendre que ni actuellement système bi moo nekk du gouverner ba léegi, ba tax na sax mu ngi woo li nga xam ne mooy militant bi dañ defaraat seeni carte daas fanaanal. Et aussi mi ngi doon wax que ni gars yi dañu war a préparer wu defar benn liste bi nga xam ne au moins dañ ci am benn 1 million de militants ci boobule parti. Donc loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, boo xoolee moom it aussi mi ngi waajal boppam bu baax ci élection 2029 yi ñu jëm, ndax xam na ni bu jógul taxaw lijjanti boppam, nekkam président fii dina métti lool. Ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boo xoolee moom it ci politique boobu la nekk, mi ngi defar image am, mais aussi mi ngi defar li nga xam ne mooy ay yoonam. Question bu ñuy laaj ñi nga xam ne ñoo ñu déglu mooy ndax yoon la wala boog ana ban utilité la tournée économique bi am ci li nga xam ne mooy réew mi, wala boog tournée économique bi politique moo ko lal. Ñu ngi xaar seen avis ci commentaire yi. Gars yi, jaa ngeen jëf, ñu joxante di daje beneen yoon, incha Allah.